MS Production, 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 Production. Notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision, notre télévision.
أعوذ بالله سميع العليم من الإنس والجن والشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا صاحب الحق والبرهان شافع المذنبين لنيل الدرع اليين ورحية رب السمد. Mbokk yi ñu bokkal Yàlla, ñu ngi leen di nuyu ca gën gaa selli nuyoo, ci gën gaa yaatu nuyoo, ci gën gaa sakkani nuyoo, te muy nuyee waa aljana, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wax naa ba tàyyi ni nuyoo ya ca gën mooy asalaamu aleykum. Waxuma la salaamaaleykum nga ne ma maaleykum salaam, déedéet, waxuma la loolu. Waxuma la ma rombale ne la waxaab nga ne ma yees, ma la jaajëf bégee, waxuma la noonu, déedéet. Waaye dama leen asalaamu aleykum mooy Yàlla na jàmme Yàlla, xéewalu Yàlla, barke yeeg teraanga yeeg tedd nga yeeg këpp ci sa kaw. Yow it tamit nga ne ma waaleykum salaam, Yàlla na jàmm Yàlla, xéewalu Yàlla, teraanga ak tedd nga ak barke këpp ci sa kaw, Yàlla boole leen defal xéewal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Baat boobu moo wundu baatu asalaamu aleykum. Waaye bu ma la rombee ne la jaaf bégee, jaaf bégee amul njëriñ ci lépp looy mën a def. Jaaf bégee daanaka xewal nañ ko, waaye nekk lu gën. Tabarakallahu, ñu nuyu bu baax mbooleem xalif généraux yi nga xam ne ñoo dëkkee réew mi ak bitim réew. Di ndokkeel bu baax sunu waa kër njabooti maam Cheikhil Khadim, njëkkee ko ci Sëriñ Muntaxal Bachir mi nga xam ni gannaaw boo jógee ci màggal, ñu ngi koy ndokkeel, mi nga xam ne moom la maamam waral màggal gi, te muy Cheikhil Khadim Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Kon ñu ngi ndokkeel bu baax Sëriñ Muntaxal Bachir ak i rakkam, waaye ak mbooleem njabootu Cheikh Ahmad Bamba ak taalibe yeeg soppeek yépp. Noonu la ñuy duggee Tiwaawan waajal ko, ndax gàmmu mawlidu nabi ngi ñëw. Nuyu Sëriñ Munta Sëriñ Babacar Sy Al Mansour, ayadahu llahu wa nasarahu wa xafizahu llah, ziyaar ko moom ki rakkam ak njabootu maam Cheikh El Hadj Malick yépp. Duñ bàyyi benn këru diine, Jàmmalaay, Canaba, Njaasaan, Kawlaq, Daaka, mbooleem këru diine yi, kenn ku ci nekk fekk naa la fi nga toog, ne la jàpp loxo, ne la asalaamaaleykum. Waaye ànd kook waa MS Production, ziar équipe bi nga xam ni ñoom ñoo laa ci àndal. Yàlla na Yàlla def leen jàmm, Yàlla na Yàlla def leen tawfiix ak def leen taysiir. Waaye nuyu bu baax sama soppe, sama wasila, sama sëriñ Cheikh Ibrahima Ndiaye Khalil mu yaa faama mu maam Alxaaji Soose Ndiaye radiyallahu anhu. Yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam. Di ñaanal sunu yaay ji, Yàlla na Yàlla gën ko yokk wér. Noonu la ñuy ñaanalee sunu waajur bopp soxna Maguette Ba itam, Yàlla na Yàlla gën ko yokk wér, moom ak sunu waajur bu góor ak mboolem ku ñuy seetaan te tawat, yal na Yàlla yëkkati la. Ñi nekk ci néegoo nga xam ni caabi bi feete leen gannaaw, Yàlla na leen Yàlla génnee ci barke Yonent Yàlla Muhammad, te buñ génnee Yàlla na leen Yàlla musal ba ñu bañ faa dellu ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tabarakalla, di nuyu bu baax mbooleem téléspectateurs yi nga xam ni ñooy topp di seetaan seen émission bii di njëriñal diine fii ci MS Production. Seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho jël leen ko defal, di jéggluwaat mbooleem yoo xam ni ñoo ngi ci wax te jekkuwut, ñu ngi ciy jégglu Yàlla bu baax a baax a baax. Mu mel ni bu ñu jógee ci màggal, jóge ci katmiya, nga xam ni wax naa ba tey ni safar bu teroo Cheikh Sidi Ahmed Tijani am na ci wàll wu mu dul bokkal kenn, maam Cheikh Ahmad Bamba itam am na ci wàll wu mu dul bokkal kenn. Kon buñ ca jógee nag, fa ñuy jëm mooy mawlidu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ci nga xam ni bu dul woon ak moom Yàlla du amal lenn. Waaw, anta lazi lawlaahu maa xuliqa amruhu kalla wala xuliqal wara lawlaaka.
Wa ma xalaqa rahmanu shay'an li nafsihi siwa Sayyidil mahmud wa huwa habibu. Sa maam Cheikh El Hadj Malick dafa wax ni Yàlla bu dul woon nag yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, wa ma xalaqa rahmanu shay'an li nafsihi siwa Sayyidil mahmud wa huwa habibuhu. Maanaam Yàlla bu dul woon nag soppeem bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam du amal lenn mbindeef, waaye amal na yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, waaye jël ci leer yonent bi amal ci mbooleem luy mbindeef. Kon buñ ko mënee dégg, ndax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam wax na ca waxam ya naan ana minallahi wal muminuuna minni, waaw, wal muminuuna minni, kan yéen ñëpp yéen nga bàyyikoo ci man, waaye man Muhammad alayhi salaam maa ngi bàyyikoo ca Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla ca leeram ga la ñaqee amal ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye jël ca leer yonent Yàlla Muhammad amal ci mbooleem luy mbindeef. Maa fil bariyati man lam tasqihi karaman min nurihi rabbana yallaahu yallaahu. Mbokk yi, kon bu nu jógee ci màggalu maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, waaye jógee ci laylatul katmiya nga xam ni Cheikh Seydi Ahmed Tidiane jot na ci garaatam wu rëy woowa, lan lañuy dëkkmal? Mawlidu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Mawlidu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam buñ ko waxee mooy ganek àddina njool Màkka alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni moo gën ci lu Yàlla bind. Yàlla daal moom la féeteloo, ndax Yàlla wax ni bu ngeen bëggee ma bëgg leen, bëgg leen yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, bu ngeen ko bëggee man Yàlla ma bëgg leen. Te Yàlla joxoñ yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nekk sa xeet wi gën ci mbooleem luy xeet, waaye ni nga gënee ci xeet, ni nga gënee ci yonent yi, nooñu la sa xeet gënee ci xeet ya. Kon nag tabarakallahu ñu am ci mbégte toog ak yéen fii ci MS Production, tabarakallah, indil leen waxtaan. Waxtaan wi ñu leen indil nag ñeenti bayit lay doon, ñeenti abyaat lay doon. Ñeenti abyaat yooyu ñu ngi koy abbijee ci sunu maam ju tedd ja nga xam ni mooy Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, nga xam ni tabarakallah wax na lu am solo ci yonent Yàlla Muhammad. Xasida bu gudd la, waaye dañ ci ab ñeenti bayit ngir waxtaane ko ki yéen ci seen MS Production bi, waaye am rek luñ ca indiwaale ngir ñu xam ni Yàlla lu mu am mi ngi ko amee ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax léppi Yàlla yonent Yàlla Muhammad la, te lépp yonent Yàlla Muhammad Yàlla la. Kon nag mbokk yi, ñu xamee ko noonu. Bu ko defee di ndokkeel, waaw, di delluwaat di ndokkeel bu baax a baax a baax mbokk jullit yëpp, waaw, ñëwoon ca màggalu Tuuba, ñoo ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, ñaan Yàlla lu njaboot gi góob ngir yóbbu ko Tuuba, Yàlla na leen ko Yàlla delloo, ndax Cheikh al Khadim wax na ci ay waxam ni képp ko mu lebal naaj ma fee la ker. Kan nag tabarakallahu jàppal ni yow mi am sa dërëm def ko ci màggalu maam Cheikh al Khadim bi, jàppal ni balay déwén la nga ca defoon da nga am lu ko doublé. Tabarakallah, Yàlla nañ ko Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may ñu fekkee ko ay déwén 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 ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wax naa leen daañu ab tuuti tey ci mbindu Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, la nga xam ne wax na ko yonent Yàlla Muhammad. Daañu ci ab ñeenti bayit. Ñeenti bayit yooyu mën nañ cee waxtaane 10 émission, te lañ cee wax du jeex du xaaj, ndax Moustapha nag moo ni toll. Waaw, Moustapha moo ni toll. Waaw, moom nga xam ni xam dayoom mëneesul ne. Waaw, xam dayoog Seydina Muhammad mënul nekk ci àddina, xam tolluwaayam mënul nekk, xam martabaam mënul nekk, xam maqaamaam mënul nekk. Waxuma la sax yonent bi, waaye Cheikh Ahmad Bamba, Seydil Hadji Malick, maam Cheikh na Cheikh Saad Bou, mag ñooñu xam seeni dayo mënul nekk ci daara dunya, waxuma la ak dayo kan yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu wax ni yaa rasulal ilahi inni muhibbun. Wax naa leen xasida bi xasida bu yaatu la, xasida bu doy waar la, waaye tabarakallahu dañ ci abbee ñeenti bayit rek, bégalee ko soppe yi, bégalee ko jullit yi, waaye waajee ko mawlidu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Te itam ba baa ñuy dëkkmal ci bés booba daañu amal ay émission yoo xam ni lépp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam lañ ci waxtaane, incha allahu taala.
Daañu waxtaanee ganek àddina njol Màkka, naka la baayam xamanteeg yaayam yaa Amina, ak itam la dox ci seen diggante ba leer ga tuxu ca baay Abdullahi ñëw ci yaa Amina. Daañu ci ñëw incha allahu taala. Baay Abdullahi fekkee na ganek àddina njol Màkka wala fekkeewu ko, daañu ci ñëw incha allahu taala. Waaye daañu ñëw ak yéen ca sunu yaa Amina. Wax naa ba tàyyi ni nag moom képp moom yonent bi la ñuy waxtaanee ne ko yaayam ëmbee ba nim ko imbee, kenn du ca mer. Waaye keneen kum doon moom boo fi naree waxtaanee yow bi la sa yaay ëmbee biir bi daa weng ak daa nangam ak daa nangam, balaa ngay daaneel mu dóor lay kaba ba nga sedd guy. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, ñu ñëw ak yéen tey ci ñeenti bayit yoo xam ni tabarakallahu nekk na ci biir xasida bii ñuy bëgg a wax, nga xam ni borom xasida mi ngi ko tàmbalee ci ni nahnu fi rawdati rasuli julusun. Ñeenti bayit yooyu la ñuy bëgg tas rek waxtaan ceeg yéen, waaye ngir waajee ko mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni yaa rasulal ilahi inni muhibbun laka wallahi shaiqun mustahamu. Ibnu Mas'ud waxab dafa wax ni yaa rasulal ilahi, yow yeneen tëpp Yàlla bi, Yàlla mi ngi bind 124 000 prophètes. 124 000 prophètes yooyu mu amal ci ay yonent, amal ci ay 124 000 prophètes, waaye ci biir loola mu dugal leen ñu def certificat. Bañ defee certificat 313 ñoo ci am, ñoom entrée en sixième ñoo am certificat. Ngir nga mën maa dégg yow may seetaan. Bañ leen dugalee ñu defaat BFEM, bañ jàngee ba war a def BFEM, 25 ñoo ci am BFEM. Moom la Cheikh Ahmad Bamba wax ci xasidaam booba di sindiidi, moom la Seydi Hadj Malick limal ñu ca xasidaam booba di Fala Budda. 25 yooya dama ca Fala Budda di nga ko ca fekk. Ba ñu jàngee nag ba war a def bac, ñoom yeneen yooyu 5 ñoo ci am d'office. Waaw, 5 ñoo ci am d'office. Ci biir 5 yooyu ka leen gën mooy Seydina Muhammad. Waaye dama naan ci 5 yooyu ñeent ñoo ci am, ñoo ci génn oral, ñoo ci génn deuxième tour, waaye kenn moo ci am d'office te muy njol Màkka alayhi salaatu wasalaam. Ndax Yàlla daane lépp lu mu bind 123 000 yi ñoo ca tane, waaye ci biir 123 000 yi 25 yee ca gën, ci biir 25 yi 5 yee ca gën, ci biir 5 yi kenn ca gën, te mooy yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Isa, yonent Yàlla Noox ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñii ne yonent Yàlla Adam, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa ak yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ibn Mas'ud wax ni yow ki may bëgg a waxal, inni naka man kat muhibbun ku ko sopp la. Waxaab booy bëgg bëggal yonent bi, booy sopp soppal yonent bi, booy yaakaar yaakaar yonent bi. Ndax bu dee Cheikh Ahmad Bamba nga yaakaar, moom wax na ni la mu am mi ngi ko amee ci barke Seydina Muhammad. Kaay ma wax la, bu dee Seydil Hadj Malick nga yaakaar, xam ngeen ne lépp lu mu am mi ngi ko amee ci barke Seydina Muhammad. Kaay ma wax la, bu dee Cheikh naa Cheikh Saad Bouh nga yaakaar, la mu am mi ngi ko amee ci barke Seydina Muhammad ak keneen ak ñeneen. Bu dee Cheikh al Islam nga yaakaar, bu dee Cheikh Omar Fouti nga yaakaar, bu dee Seydina Limam nga yaakaar, kenn kum ci mën a doon ci ñoom, la mu am bañ koy tiitaru, la ñu am bañ leen sukkal, la ñu am bañ jël suñu hadiya di leen ko jox, ñi ngi ko amee ci barke yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam, te dara mayu leen ko nag lu dul sopp ko, cofeel goo xam ni raxul ak lenn. Waaw, moo tax booy bëgg wa zubb wasal xubban dumuan aziratan wala taltafi bil xayril xubbi faniya. Xoolal boo demee bay jooy sa rongoñ na génn ci bëgg Seydina Muhammad alayhi salaam. Waaye boo xasee ba bëgg yonent Yàlla Muhammad, waaye ma ni bul gestooti di bëgg keneen bay jeex ci moom. Ma ni booy bëgg bëggal yonent bi, booy sopp soppal yonent bi. Xoolal Ibnu Marsiya dafa wax ni habli li xubbi Muhammadin ya rabbana lam naxsha min hawlin bi xubbi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ni ëllëg yowmal qiyaama buñ fa yeggee, ëllëg yowmal qiyaama buñ fa yeggee ba ñëpp wayadi, yonent yëpp wayadi, Nee na man may ma rek man Ibnu Marsiya ma bëgg Seydina Muhammad. Habli li xubbi Muhammadin bi xubbi Muhammadin, yow Yàlla may ma rek ma bëgg yonent Muhammad kañ bisu ko àtte ba. Mu ne lam naxsha min hawlin bi xubbi Muhammadin, mu ne tiitaange du la dab, jaaxle du la dab boo bëggee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ëllëg ci kanamu Yàlla. Waaw, moo tax mu ne man daal bëgg naa yonent Muhammad cofeel gu amul fenn, te nag man ñeel na ma cofeel goo xam ni am naa ci yonent bi cofeel gu may gëlëmloo. Waaw, laka wallahi shaykhun mustahamu, mu ne man daal sama cofeel ci Seydina Muhammad dañ ma ciy xiirtal mu mel ne lu may gëlëmloo, man Ibnu Mas'ud. Waaw, ba tey mu ne wax ni yaa rasul ilahi fi kulli xiinin laka minni taxiyatun wa salaamu. Waaw, mu ne man daal maa ngi wax ak ki Yàlla yónni, nee na jamono ju ne maa ngi koy yóbbante ay nuyoo yu sell, ay nuyoo yu teey. Nu mu koy defee? Yow Wahab, booy dem bi aji Màkka, man dama la naan nga la man mënugu maa dem, boo demee nuyul ma ko, boo dem waxal ma ko jaajëf bégee, boo demee waxal ma ko assalaamu aleykum yaa xayra xalqillaahi, waxal ma ko sa soppe bee ca mbëbës di Wahab nuyu na la. Jeex na. Moo tax mu ne jamono ju mën a doon ak jamono ju mën a nekk, maa ngi lay yóbbante ay nuyoo yoo xam ni ay nuyoo la yu teey, ay nuyoo yu sell ñeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax naa ni mën nañ koo gën a yaatal, waaye temps bi duñu ko may. Wax ni yaa rasulillahi shawqi azimun. Waaw, mu ne yow yonentub Yàlla bi, sama cofeel ci yow azimun, lu màgg la. Bëgg naa la cofeel goo xam ni kenn mënu koo natt ci rëyaay na mu toll ci cofeel. Waaw, yow yonentub Yàlla bi daal shawqi azimun, sama cofeel ci yow lu màgg la. Waaw, te nee na zahidun wal garaamu fii ka garaamu. Waaw, mu ne cofeel gi ma am ci yow du dog, cofeel gi ma am ci yow du jeex, cofeel gi ma am ci yow du wàññeeku, cofeel gi ma am ci yow du xaaj, cofeel gi ma am ci yow du raaf. Fii ka ci yow. Waaw, zahidun wal garaamu fii ka garaamu, cofeel bi ma am ci yow daal dëkk mal na la rek, du dog ba faw ñeel yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, mu ne ba tey yaa rasulillahi jiituka asa xayyadat ni zunubu wa hiya izaamu. Waaw, mu ne yow daal, yow yonent Yàlla bi, dikkal naa la, dikk naa, jéem naa, njaab naa, waaxu naa, fàq naa, fëx naa jëm ci yow. Waaw, inni kasirul zanbi maa li xillatun qaddamtu bayna yadayya madha Muhammadin. Man daal waaxu naa jëm ci yow. Waaw, ana lu la dal, ana lu nekk ci man? Man ndax jéng na ma, xayyadat nii, jéng na ma zunuba ay baakaar, te neen yooyu baakaar wa hiya izaamu, nee na la ay baakaar la yu rëy a rëy yoo xam ni kenn attuna ko ku dul yow yonent Muhammad, ngir nga jegeel ma saa borom subhanahu wa taala mu jéggal ma yooyu la ñawteef. Waaw, mu ne yow daal, yow yonent Yàlla bi, inni nazilun kenn wa nazilul kiraami laysa yu daamu. Xam naa bayt boobu la ñuy daanalee kaddu yi. Waaw, mu ne yow yonent Yàlla bi, inni naka man kat nazilun dama dib gan, gan laa gula dëkkmal. Waaw, waxaab boo amee gan, gan googu ànd ak gan, nu gan googu di mel day tedd ci yow, gan ga mu àndal day tedd ci yow. Waaye nag gan ga ba dara nekk gan ga utal sa pied rek fàq dóor mu daanu. Waaw, waaye mu ne yow Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, maa ngi jëm ci yow dib gan, te ne wa nazilul kiraami laysa yu daamu, te nee na ganuk Seydina Muhammad te mooy lan? Mooy ñu sopp Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, loolu du raaf ci ñoom. Gane si naa la di sa soppe, nee na gan googu gan gu tedd lay doon, gan googu gan gu riche lay doon. Kon nag gan goo xam ni yaa ngi koy xoolee Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, googule gan gan gu tedd lay doon, googule gan gan gu riche lay doon, googule gan gan gu kawe lay doon ci yow. Te nag kaay ma wax la, amul ku gën Amul ku gën kiy tagg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, amul ñu gën waa kër Njool Makka alayhi salaatu wasalaam. Kon nag booy tagg, waay waay taggal yonent bi, booy way, waay waay wayal yonent bi. Damay wax ni yow waxa boo amee baat bu neex te mën a way te wayoo yonent bi, yow mii way nul na, ka ngay way nul na, ñun ñu toog di la déglu nul nanu. Tabarakallahu, wax naa leen la ñu amoon ci waxtu bariwut, te la ñu bëgg wax ci yonent bi ñun moom Yàlla dogal na bu ñu xasee ba tàmbale wax ci moom, moom tabarakalla boo ñu dogul duñu arrêté, ndax cofeel bi ñu am ci moom moon toll. Mu mel ni li ñu amoon ci temps jeex na, amatuñu, daanaka damay bañ continuer ñu fekk ma fi ak i mbëkk, waaye tabarakallaahu bekk nañu ci sopp gi nga xam ne sopp nañ ko Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di jaajëfal mbooleem ku doon seetaan fii seen émission MS Production ci seen émission bu mag bii di Njariñal Diine, ngeen ànd ak seen soppe, seen xarit Mouhamed Dabakh Cissokho. Ñu doon jéem waxtaan ak yéen ci mbindu mag ñi ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yal na Yàlla sëmbaxtal sunu cofeel, yokku ko mu sax dàq ba dootul fay ba faw ci barke yonent Muhammad. Sunu ay ñaawteef ak sunu ay njuumteeg lépp, yal na Yàlla jéggal nu ko ci barke Taaha alayhi salaatu wasalaam. Di jéggalu ci lépp loo xam yàq nañ ko, waaye di jaajëfal mbooleem ko doon seetaan. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.